Qissa bi ma leen di nettalil, insha Allah, cheikh bi ma ko nettalil man, benn xaritu imaamam moo ko ko nettalil. Te xaritu imaamam boobu ki ko ko nettalil moo dund jëf ji ci boppam, moo dund jëf ji ci boppam. Xissa bi nii la tëddee, mbokki jullit yi. Dafa am benn waxambaane boo xam ni dafa am xibra, dafa am xam-xam lool ci internet ak réseaux sociaux yi, daf ci am xam-xam lool. Waxambaane boobu di dugg ci biir réseau yi ba dugg ci benn site boo xam ni site ba ay film porno ak ay photo porno rekk lañuy publier, loolu rekk lañuy publier. Moom bi mu ca duggee, mu inscrire ci site boobu. Bi mu inscrire nag, waa site ba dalal ko, mu fexe ba jokkoo ak ñoom, mu xamal leen ni dama bëgg di jot ci vidéo yi ak ci photo yi. Waa site booba ni ko mën na nekk, mën ngaa jot ci vidéo yi ak ci photo yi noo ko bëggee, waaye nag dangay fay. Mu laaj leen lu muy fay, ñu wax ko njëg gi muy fay. Cher na nag, cher na nag, waaye mu d'accord lijjanti ba am xaalis boobu, mu fay. Bi mu fayee nag, dafa signante ak ñoom contrat wu 5 at, muy jot vidéo yi chaque semaine, di jot vidéo yi, di jot photo yi. Chaque semaine mu jot vidéo bu bees ak ay photo yu bees yoo xam ne ay porno lañ. Waxambaane boobu dund ko lu yàgg, am ay vidéo yu bari ci portable am ak ay photo yu bari yoo xam ne ay porno lañ. Mu ñëw won ko ay xaritam ni leen: "Xool leen vidéo yi ma am ak photo yi." Xaritam yooyu bëgg ko, bëgg photo yeeg vidéo yi, laaj ko ni ko: "Dee ñu ko envoyé, ak fan nga ko jëlee?" Moom mu wax leen fi mu ko jëlee, waaye nag mu ni leen: "Su ngeen ko bëggee am, da ngeen di def ni ma def." Mu ni leen: "Da ngeen di fay ngeen mën ko jot chaque semaine, waaye nag damay nekk seen sponsor, maanaam mën ngeen di fay, ma fay waa site bi. Ñoom buñ ma ko envoyé ci sama email, yéen da ngeen koy mën a jot automatiquement seen email bu ngeen ma joxee seen email." Xaritam yooyu jox ko kenn ku ci nekk email am. Léegi nag waa ji jël ci paaram, li ci des mu jox ko waa site ba ci xaalis bi. Donc chaque semaine moom day jot vidéo bu bees ak ay photo yu bees, mais bu ko jotee rek, automatiquement yeneen email yim enregistré woon dañ koy jot, yeneen xaritam yi dañ koy jot mu jóge ci moom. Par exemple, ñu ni leen: "Diw envoyé na la benn vidéo ak ay quelques photos yu porno." Ñoom ñépp nag ñu di ko jot. Ñuy dund ci noonu, di dund ci noonu lu mat 6 mois, 6 weer. Waa ji nga xam ni moom moo inscrire woon ci site bu mag bi, Yàlla dogal mu def accident génn àdduna. Bi mu defee accident génn àdduna, ñu waajal ko, defal ko liñ ko war a defal yépp ba denc ko. Bi ñu ko dencee, 2 jours après, maanaam 2 fan ginnaaw bi ñu ko dencee ba noppi, xaritam yi jot benn vidéo bu bees ak ay photo yoo xam ne ay porno lañ. Benn xarit bi ni mën na am da leen ko envoyé avant muy génn àdduna, ndax bi mu jotee vidéo bi dañ ne ko: "Diw yónnee na la benn vidéo porno ak ay photo porno." Mu ni kon da ko envoyé peut-être avant muy dee, moom mu yàq ko jot. Ñu demaat une semaine après, maanaam beneen semaine ginnaaw bi mu génne àdduna, ñoom ñépp ñu jotaat beneen vidéo bu bees boo xam ne porno la ak ay photo yu bees. Ñu ne leen ko diw moo leen ko yónnee. Ñu di ko continuer di jot chaque semaine parce que waa ji da ko activé woon, ñu di ko jot automatiquement. Ñoom nag ñu daal di am tiitaange lool ci waa ji. Ñu waxtaan, fexe ba jot site ba mag bi, xamal leen ni dañoo bëgg ngeen arrêté vidéo yi parce que kii ngeen ko doon envoyé, mu di ñu ko envoyé, kooku génn na àdduna.
Waa site ba ni leen il faut ngeen indi mot de passe am ñu mën ko désactiver, bu ko defee du ngeen ko jotati. Ñoom ñu ne ko amuñu mot de passe bi parce que moom rek a amoon mot de passe am. Ñu ne ko kon du arrêté, dese na leen 4 ans 6 mois, kon il faut que mu continuer contrat bi ba mat 5 at, ba mat sëkk, mu doog a arrêté. Donc du arrêté, day continuer di dem. Li mooy xissa bi. Benn xaritam moo ko nettalil ab imaam, imaam bi nettali ko ab cheikh, cheikh boobu nag moo ma nettalil wax ji. Lan lañ ciy jàngee, mbokki jullit yi? Mooy lépp lu doomu aadama bi def fii ci àdduna, na fexe ba mu nekk lu baax loo xam ni dana ci bëgg, ay mbokkam bëgg ci, bi mu dund ak bi mu génne àdduna. Yàlla suñ Borom bi tabaraka wa taala nee na: "Inna nahnu nuxyi almawta wa naktubu ma qaddamu wa aathaarahum wa kulla cheyin axsaynaahu fi imaamin mubin." Yàlla nee na bu ñépp génn àdduna ba ñu denc leen, danaa leen dekkal bu yowmal qiyaamate yéen ñépp, fekk ku nekk lim jot a def ci àdduna bind naa ko, muy lu baax ak lu bon yépp bind naa ko denc. Ba bi mu génne àdduna sax, ay trasam, ay trace yim fi bàyyi, yu baax yeeg yu bon yépp dama koy bind. Bu ñëwee yowmal qiyaam danaa ko ci atte. Moo xam dafay bàyyi doom ju baax, wala mu defoon fi sarax buy daw, wala mu bàyyi woon fi lu bon lu yàq doomu aadama yi, lépp suñ Borom da koy bind ba yowmal qiyaamee mu ne ko yaa ko liggéey, mi ngi nii. Wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin. Kon bokki jullit yi, lépp lu waaye di def ci àdduna bii, moo xam muy ci internet ak mooy foo mën a dugg, fexeel mu rafet, dëppook ngërëmal suñ Borom, nga sigg ci àdduna, sigg ëllëg yowmal qiyaam. Lu ko moy da nga sëgg àdduna, sëgg yowmal qiyaam, sëggal say mbokk teg ci. Yàlla nee na: "Wa wajadu ma amilu xaadiran wala yadlimu rabbuka ahadan." Nee na yowmal qiyaam képp ku fa ñëw di nga fekk li nga fa jëf mu taxaw di la xaar, sa Borom du tooñ kenn. Yàlla nee na: "Yowma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdaran wa ma amilat min suu tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida wa yuxadirukum Allahu nafsa." Yàlla nee na bés dina ñëw, képp ku nekk ci yéen dana fekk lim liggéeyoon ci àdduna mu taxaw di ko xaar yowmal qiyaam, ci lu baax ak ci lu bon. Su ko defee ñi daan jëf lu bon ci àdduna dañuy rëccu ak di ñaan naan: "Sama jëf ju bon ji na ma sori, na ma sori, na ma sori, na ma sori." Waaye suñ Borom nee na maa ngi leen di wax ngeen wattandiku seen bopp, ndax kenn ci yéen jëfam du ko sori mukk, jëfam day taqook moom buñ ko dencee ci bàmmeelam ba ëllëg yowmal qiyaam ma àtte ko ci loolu. Yàlla nee na: "Fa man yacmal mithqaala darratin xayran yara wa man yacmal mithqaala darratin charran yara." Yàlla mu ne képp ku def jëf ju baax lu tuuti ba toll ne fépp suuf, di nga ko fekk ëllëg yowmal qiyaam te danaa la ci àtte. Waaye képp ko def lu bon, lu ñaaw, lu mu tuuti tuuti ba toll ne fépp suuf, dana ko fekk yowmal qiyaam te danaa la ci àtte bu ëllëgee. Lii la suñ Borom bi tabaraka wa taala wax, mbokkum jullit. Kon nañu xalaat bu baax waa ji génn àdduna, chaque semaine ay xaritam jot vidéo porno mu jóge ci ki nekk ci biir bàmmeelam. La hawla wala quwwata illa billah. Nga xalaat yenn saa yi, xoolal ku ci mel ne que Mahmoud Khalil al Xusari, nga xam ne ñu baree baree bare tey ci àdduna bu ñu bëggee Alquran ginnaaw Yàlla, Mahmoud Khalil al Xusari moo tax, ndax kàddoom gu neex ci Alquran, te génn na àdduna bu yàgg bàyyi fi ay kasetam. Ku ci mel ne que Sahdul Ghamidi, doonte génnagul àdduna, waaye ay kasetam mi ngi ci àdduna tey di wax Alquran ju neex fu waay nekk di ko dégg. Incha Allah buñ génne àdduna, kaset yi day continuer di daw, nit ñi di kontaan di déglu Alquran ci seen kàddu. Xoolal lu yàggul rek, 2021 bi yàggul dara, Nuurayn Muhammad Siddiq, jàngkatub Alquran la woon, bi mu génne àdduna ci diir bu gàtt ay kasetam tasaaroo ci àdduna bi, ñépp di kontaan ci kàddoom gu neex, te génn na àdduna, kàddoom gu neex ci Alquran yëkkati waat darajaam, yëkkati darajay mbokkam, ñépp di laaj kii mooy kan ak fu mu dëkkoon. Lu ko ko may mooy Alquran ji mu doon yëkkati ci àdduna. Noonu la ñépp mel. Loo jëf ci lu baax Boo génn àdduna da lay yëkkati te danañ la ci atte yowmal qiyaam. Waaye loo jëf ci lu ñaaw dalay suufeel, daanaka dana suufeel say mbokk sax boo moytuwul, te dana nu ci atte ëllëg yowmal qiyaam. Mbokk yi, subhaanahu wa taala, Yàlla moom la ñuy ñaan, Yàlla na nu saxal ci lu baax, Yàlla na nu saxal ci lu baax, Yàlla na nu saxal ci lu baax, Yàlla na ñu saxal ci li nga xam ni moom moo ko gërëmal boppam ak yonentam alayhi salaatu wassalaam. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm fi dunya wa fil axira, defal ko mboolem jullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.